Jox leen ko. Loo leen ma jaay ci reewoon na ak mun a wax lu rëy ak saaga, mun naa leen delloo lu raw loolu. Maa leen ëppale mbooloo, maa leen gën a taxaw, maa leen gën a vulgaire, loolu ma.
Kii di Fatoumata Dansokho, ginnaaw bi nga xamante ni ñi nga xamante ni nii ñooy parti Pastef dañoo demandé pour ñu daal di mu dindi turu Ousmane Sonko bi mu defoon ci paasam, ndeke ki nga xamante ni mooy président assemblée moo ko waxoon. Affaire bu doy waar tey la Fatoumata Ndiaye daal di nettali, mu nekk loo xamante ni nii dinañ leen ko digtal léegi nii, ngeen déglu ko te ñëwaat. Waaye abonneel tey, like te bul fàtte partager yi.
Mais bu sañoon turam bi nga xamante ne que ne moom nga def ci sa page bi di les Amazones du président Ousmane Sonko boobu, nee na bu sañoon nga dindi ko. Est-ce que xam ngeen loolu? Yéen ñooñu di ma saaga, est-ce que xamoon ngeen loolu? Yéen ñooñu di ma caricaturer, est-ce que xamoon ngeen loolu? Yéen ñooñu toog ci sama ndey, est-ce que xamoon ngeen loolu? Su ma rusutoon Ndeye Khady Soli mii ma ñaan jóge depuis Paris, bàyyi njaboote mi ñëw fii, li ma pare woon def tey, li ma pare woon def tey, dama ne woon dama leen koy tegleel weer, war na ni que yéen vulgaire leen. Woo naa ñi gën a vulgaire ci ay montage vidéo ak photo pour ñu montal ma photo Ousmane Sonko yi ak photo yaay. Ma ñoo démarré sama combat ak yéen, teg langue politique bi teg ko fële, war na leen que loo leen jaay ci vulgarité, man mun naa doubler don bi jox leen ko. Loo leen ma jaay ci reewoon na ak mun a wax lu rëy ak saaga, mun naa leen delloo lu raw loolu. Maa leen ëppale mbooloo, maa leen gën a taxaw, maa leen gën a vulgaire, loolu ma jaay mun naa ko jënd seen loxo. Mais Ndeye Khady Soli mi toog bëgg Ousmane Sonko te xam li ma def ci combat bi, ma dund ko ak moom, may nekk hôpital mu di ma nemmeeku, ba ma ñibbisee sama kër mu di ma nemmeeku, mu xam li ma doon def, sama xol laa ko doon tibbee di ko defaral Ousmane Sonko. Elle m'a jamais laissé. Bien vrai que ni ci Facebook bi la ñu foronté ci combat Ousmane Sonko bi, ñu dem ba ci biir ndekete mbokkoo baa ngi foofu, deret be la. Kon internet bi am na côté bu positif comme nu mu amee côté bu négatif bi. Mi ngi nii tey daa bàyyi këram, bàyyi jëkkër, bàyyi doom, bàyyi ñëpp, mu ñëw toog fii sama biir saal, fu ma ko mës a xëyal, fu ma ko mës a gontal, dara bëgg ma te Yàlla tax, mu sincère ci moom. Fu mu d'accord ak man day taxaw mu ne ma fii d'accord naa ci ak moom, fu mu d'accord ak man day fëgg table bi ne ma xoolal Fatoumata meral, waaye fait chier, lu la neex waxal, sama yoon new ci.
Ndey ak baay Sénégal ñun ñëpp a bokk ndey ak baay.
Duma la ko nangul, fii ngay yem. Fat si nuy naa la bu bëree bëri sista Rabi Kandu, merci.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ma toog ndey waxoon naa la ko non, hôpital laa nekk.
Ñu la opéré yooyu yëpp.
Jour boobu damaa crise en plein direct ci problème Ousmane Sonko. Ma dem hôpital, ma fanaan fa. Le lendemain ci suba, guddi boobu ci hôpital bi yaa ma tenir woon compagnie non ak Aïda mon argent. Bi ma coupé ak yow, maa ngi wax ak yow, ma ne la Aïda mon argent, xaw ma Aïda mon argent laa doon waxal, ma ne la am na daal yéen ñaar ku ma njëkk a décroché, may waxtaan ak yéen ba si yàgg kenn ki woote. Le lendemain matin, balaa médecin bi di ñëw xool sama état pour ñu signer ma pour ma génn, la ma El Malick woo, ma manqué appelam, gisuma ko woon. Ñi bàyyi ma ma génn, ma ñibbi si sama kër ba dugg si fii, may wax téléphone ak Ndeye Khady, ma ne ko may ma El Malick moo may woo di président assemblée bi. Ndey na ma ah kon ne loolu lu baax la, ma ne xaaral ma décroché El Malick, nuyonteeg moom ba pare jàmmalante, ma ne ko ah man de comme da ngeen maa bàyyoon, ma damaa fàtte sax, dangaa fàtte parce que numéro bii gisatuma ko fenn, jéem naa ci woote ba sonn, mais damaa gis ne que ne dañ maa bloqué woon. Mu daal di ree, mu ne ma non non, c'est pas ça, c'est-à-dire mu raconté lu muy raconté ba si pare, ba mu pare mu ne ma dama laa indil nuyoo président Ousmane Sonko. Ma ne ko li xew? Mu ne ma président Ousmane Sonko nee na gannaaw nuyoo mi ngi lay remercier ci jàppale bi nga koy jàppale, mi ngi gis lépp li nga koy defaral, waaye benn problème rek la am.
Mooy maanaam turam bi nga xamante ni que ni mi ngi sa biir page. Loolu la ma nee ni que ni bu mu nee deñ daal nga defaral ko loolu, dina la ci remercier bu baax. Ma ne ko ah, mu ne ma waa. Ma ne ko tur bi de seen communiqué boobu bi ngeen ko defoon ba beddi ma, mu ne ma ah. Ma ne ko tur bi dama ko essayé woon sa pour génnee ko, mënutoon nekk. Ma ne ko comme yow nekkoon nga ci page bi, léegi dama lay delloowaat encore defaat la admis ci page bi, nga dem nga dugg nga xool la yow mun nga koo génneel sa bopp. Mu ne ma non non, boo ko waxee gëm naa la. Mu ne ma d'accord, mu coupé. Mu ne ma dinaa ko wax. Ma ne ko de Facebook nee na naa xaar je ne sais pas combien de temps pour ma mën a changer, ma mën a change tur bi. Déglu leen ma bu baax yéen Sénégalais. Xam nga dañuy naan que nit munoo wax lépp, parce que lii dama ko dencaloon sama bopp, ndaxte dafa am ñi ma doon xoolee, ñi ma jaay Ousmane Sonko, ubbi seen xool yi dugal fa Ousmane Sonko, te bëgguma wax leen lépp ñi fay bet ñi fay génnee Ousmane Sonko di ko sànni, parce que bëgg nañ ma à travers de man, tax nañu ba ñu bëgg Ousmane Sonko. Bëgguma gàttal loolu. Xaal sama beneen doom. Waaw, est-ce que mun naa dugg ci page bi ma xool? Ma ne ko ah, waxoon naa la ko bi nga wootee noonu sànq. Ma ne ko ñëwal, ma daal di ko jëlaat encore defaat ko admis ci page bi, mu dem mu dugg. Ba mu duggee mu karab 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 karab, mu génnaat. Mu ne ma c'est vrai affaire bi kiiwut. Mu ne ma mais xamuloo exactement kañ la. Ma ne ko xaw ma, mbirum Facebook la. Boo defee changement de tour benn yoon nga bëgg koo changé waat, parce que au début dama defoon les Amazones patriotes sont debout, ma dem ba ci biir ma du yokkaat ci les Amazones de Ousmane Sonko sont debout. Léegi nag Ousmane Sonko boobu bi ma rajouté, comme dañoo ne ñu génnee, su ma neexoon ma ne du ma ko génnee parce que il n'est pas le seul qui s'appelle Ousmane Sonko. Man j'ai des Ousmane dans ma famille, j'ai des Sonko dans ma famille. Il n'a pas le monopole du nom Ousmane ni de nom de famille Sonko.
Bàyyi noonu rek, bàyyi noonu.
Ma ne ah, kon ñii de comme dañ maa beddi woon génnee ma ci bagage yi, ma beesee topp ma ba ma nangu demaat sama yaay, ñoo jàppaat encore ci combat bi. Ñu ñëwaat encore en plein combat, Ousmane di dund lu métti, ñu ñëwaat encore di ma wax waxu ay page ci moment bii nga xamante ne maa ngi leen di liggéeyal liggéey bu mujj ay comprendre ma quoi, understand ma toog man kese ma koy wéet. Ndax de dama la ci interpellé woon, nga ne ma bu leen faale liggéey bi Ousmane fu mu nekk nii moom amul jot pour naan dafa soxla ku ko jàppale. Ay dama nartaan bu dee moom mooy dëgg tamit mun na koo seede. Ma woo Assane Diagne bu OSR Monde, ma ne ko est-ce que mun nga maa jàppale ci affaire de page bi ren joo Paris pour changer tur bi. Sama technicien bi boobu daa tukki woon dem ak jabaram Camerounais la takk xaw ma ñi dem seen dëkk. Ma woo ko mu ne ma il est en vacances, munul, il n'a pas toutes les conditions réunies pour mun a manipuler sama page bi. Ma am lu ma métti te combat bi dafa taroon, comprendre ma Ousmane nekk en situation ak Adji Sarr, kon moom mi ngi doon bàyyi xel man ma koy jàppale. Plus de 6000 personnes à la barre, 5000 personnes à la barre, 4000 personnes à la barre, nit ñi di ko partager su ne, gars yi di dugg ku nekk di woote soutien bi di jaar. Lan moo leen fi war a mën a déranger ba ñoom ñu war a mën a ñoo toog di fi indiwaat encore ay affaire de tour ci page ak ñoomi seen? Man la Ousmane Sonko bi ma def sama page, lan moo ko wóor ni que ne moom Ousmane ça le concerne? Su ma neexoon ma ne El Malick demal ne Ousmane qu'il aille se faire voir. Le nom de Ousmane là qui se trouve dans ma page là ne c'est pas lui, il appartient pas, c'est pas lui, parce que c'est pas une marque déposée. Mais dama ne garaawul, esprit am bi moo ci toll, seen xalaat moo ci toll. Ma bàyyi leen ci biir, bàyyi leen ci biir, bàyyi leen ci biir. Ma mënoon a arrêté jour boobu, mënoon naa xëy rek ma arrêté combat bi, mais ku ma ko wax mu ne ma non non bul bàyyi.
Ay dama nar mu may dëgg de. Mu ne ma bul bàyyi, jàpp si, yow rek yaa ñu mën a jàppale, yaa ko mën a jàppale. Li nga nekk di def nii, yow rek yaa ci mën a def dara. Ndeye Khady Soli tamit pareil.
Man de j'ai pas changé d'avis de, damaa bëgg nga jàpp si toujours.
Ndey si bu APR, sama doomu ndey.
Ginnaaw buñ la digtalee li nga xam ne mooy li Fatoumata Ndiaye, Fatoumata Dansokho, nga xamante ne nii bokkoon na ci ñi nga xam ne dañ naan jëbulise ni day saaga ki nga xam ne mooy kilifa diine yi, te nag day saaga, saagakat la. Tey jii nag moom moo dem ba amatul lu ko neex ci Pastef, ndax daa gisul li nga xam ne moo di paaram wala lan moo tax tey jii mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo dàq attaque ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Dem na ba di ko jéggi baat yoo xam ne ñun sax yëm nañ si bañ nañ see jaar, mu nekk loo xam ne lu ñaaw la, te koo xamante ni nii défendre bu mu défendre woon Ousmane Sonko amul. Dem na tey ba Kaliphone naan ko yow li ngay wax xanaa waa APR ñi dañ laa xonjam wala nu mu demee nii, ndax koo xamante ni nii lu ne défendre na ko Ousmane Sonko, tey muy toog di saaga ndey Ousmane Sonko di ko yekk loo xam ne non weñ wu ci dal wu nekk da ngay dee. Mu nekk loo xamante ni nag bett nañu bëree bëri bëri bëri, ndax ñu bëri yaakaaroon nañu kii di Fatoumata Dansokho du mas a saaga ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, parce que nag gis nañ ni instant yi politique bi yëngu na, rawatina li ko gën a yëngal nag bokk na ci 120 millions yi nga xam dañu waxoon ni dañ ko yëkkati pour jagleel ko ñi nga xamante ni nii dañoo loru ci li nga xamante ni nii moo fi xewoon ci diggante mois de mars beeg yooyu, muy xew-xew yi nga xam ne dafay amoon ci 2021, mu nekkoon xew-xew yu garaaw, am ci ñoo xam dañ see yàqule, ñii ñu blessé leen ci, ñii am ci ay problème ba tey jii ñu bëggoon leen cee jàppale, am ay ndimbal ñu leen doon def. Mel ni nag nit ñi dafa am ñoo xamante ni nii dañoo jël loolu nga xam ne ndimbal la woon daal di koy dimbalikoo, mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la, am ci ñoo xam ne gisuñ ci seen bopp, te dañoo defoon benn groupe ne ñoom dañoo booloo ci benn groupe pour lépp loo xam ne dafay ñëw ñu mën koo séddoo. Ñu gën cee ràññee ki nga xam ne moo di Ami Dia, ndax nee nañ bokk na ci ñi doon diriger li nga xam ne moo di groupe bi. Léegi nag nit ñi li ñuy demande mooy rapport bi ñu daal di koy publier, mooy rapport bi nga xamante ne nii mooy firndeel ni lii nga xamante ne nii kan mooy xaalis bi nga xam joxe nañ ko, ñii lañ ko jox ak ñii, pour nit ñi xam ñan ñoo amut ak ñan ñoo bañ a am. Mu nekk loo xam demande la boo xamante ne ni xam naa du ñàkk temps yi li nga xam ñoo jiite leader du parti bi nañ def réunion woote waat pour waxtaan ci, parce que nekk na loo xam ne fi ñu doon ci réseaux sociaux yi kii di Mollah moom da koo yanu boole ko ak ay saagaam di wax ni kan moom fi ñu toll nii nii ñu toll nii loolu bu leerut moom xamutu dara ci Pastef, di attaqué ñi nga xam ne ñooy waa Pastef bu baax a baax. Te kenn ku ne xam ne Mollah ni mu nekkee woon ci liggéey bi, ni Mollah engagé woon ci liggéey Pastef, tey bu Mollah demee bay engagé woon nii di saaga yenn saaga yi, non day jaaxal ñu bëri ci waa Pastef, parce que instant yi dafa mel ni nag nguur moom boo ko yuutu ñeneen ñu bees ñooy ànd ak yow, mais du bokk ak say nit yi démb, parce que nag noonu lañ gis ci nguur yi fi jaaroon yëpp noonu la demee, te nguur gi nag da cee nar a raw, parce que da cee bëri ñoo xam dañ doon wax ne seen réew lañ doon xeexal, te boo xoolee ba xool fi ñu toll nii xeexaluñ li nga xam ne moo di seen réew, seen poche lañ doon xeexal. Ñooñu nag ñooy commencé picc picc, parce que fi ñu toll nii nag un an lañ bëgg a def ci pouvoir. Fi ñu toll nag dañuy daal di taxaw nag ne xaar bi yàgg na, luy jot jot na, ndax ki ma doon àndal fal nañ ko, wala ki nga daan àndal fii ñu daan wax naan Pastef Pastef tey fal nañ ko ba di ko laaj moom kooku nag kon buñ ko falee fuñ ko falee man war nañ ma faa mën a falee. Loolu nag mooy yàq ànd, te ñu bëri dañu woon pour defar Sénégal moo leen tax a jóg. Ku jëf nag di xeex ngir defar Sénégal, même boo yàqule woon soxla woo dara. Fi ñu toll nii ñoom waa Pastef li ñu war a wax mooy ki ñi jàppale ñi nga xam ne dañoo gaañu, nañ jàppale ñi nga xam ne dañoo gaañu, ñoom ñi nga xam kaso rek lañ duggoon, ñu daan ne ah ñun kat liñ doon def Sénégal moo tax, kon instant yi nañu dem liggéeyi jàppale suñu état pour li mu bëgg ci réew mi mu mën koo am, ndax ëllëg bu ñëwee liñ doon xeex ñu mën ni lii lañ doon xeex, joxoñ ko muy Sénégal gu jaar yoon. Loolu rek la ñëpp soxla. Di leen wax bu leen fàttee abonné, di like vidéo yi, di ko partager bu baax a baax a baax. Di leen wax ni fii la lépp di leere, CS Buzz di suñu chaîne international Sénégal.